Sabab lan moo sabab xew-xew boobu?
Waaw oustaz, al yawmul wataniyu lil maxtuutaat, muy journée nationale du manuscrit, dekkal mbindu mag ñi. Am na sax ñuy werante ci baatu dekkal, ndax nee nañu deewul. Waaye boo xoolee maxtuutaat yi, boo xoolee bi manuscrit la boo xam ne imaam Alxaaji Malick Fall ca Pire, nekk ca institut Maam Xaali Amar Fall, di ko am taxawaay, ñu koy gërëm ci taxawaayam.
Est-ce que Ñu gën koy mil ci Maodo Fall.
Wallahi, Maodo Fall di ku baax, macha Allah, taxaw ci kër gi ci taxawaay boo xam ne jihaadam yëpp mi ngi koy def ci diini ji, tariqa bi.
Est-ce que
Topp kolo gi di ku ñu xam. Maxtuutaat bi ngay gis 1900 la.
Est-ce que Est-ce que
Jóge ca Pire. Te bu ñu nee Pire tamit, wax université islamique bi njëkk ci réew mi. Te boo xoolee 1864, am na xew-xew bu fa am. Ba Maam Xaali Amar, boo demee foofu tey ci buntu jàkk ja, xam naa image yi dinañ la ko wan, mooy bant boo xam ni dañ ko samp ci mus en 1864. Bant boobu ba tey mi ngi fa di dund.
Allahu akbar. Mooy bant bañ samp
ca buntu jàkku Pire, mu symboliser bibliothèque bi nga xam ne tubaab bi ñoo ko lakkoon. Ndax Pire la fa daan génn ci ay kàngam, Maam Cheikh Alhaji Umar Foutiyu jaar na fa ak ñeneen ak ñeneen ci ay kàngam yoo xam ne Maam Maba Jaxu, keneen ak keneen. Ku daan xëy di jàngi da nga daan dem Pire. Loolu Bi gën a mag ci Afrique, ci Sénégal.
Nekkoon université bi gën a mag.
Bi tubaab bi xamee ni ñii daan jóg di jihaad yépp am na fu ñu daan jàngee, ñu foog ni xam-xam ba ñuy jàngee xam-xamu jihaad la. Fekk ni université la woon boo xam ni xam-xam la daan wesaare. Ñu xëy nañu lakkee université Alexandrie ca Égypte, ñu xëy dem lakk jàkku Pire, lakkaale bibliothèque ba fa am. Fa ñu lakkoon nag maxtuutaat yooyu, dégg nañu sax ci boroom xam-xam yi ñu ni imaam Alxaaji Rawxaan Mbay, yal na Yàlla dëgëral ko, may ko wér, Yabal na fa ay archéologue, mooy ñi Yàlla may xam-xam ñuy gas ci suuf si pour mën a xam ñi dundoon ni 100 at lan la ñu doon dundee.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye bañ ko gasee fa ñu wax ni fa la ñu lakkoon maxtuutaat yi, wax nañu ni gis nañ fa ay lakk-lakki doom ci téere yoo xamante ni yàqu na. Gis nañ fa it ay lu mel ni lakk-lakk bu ñuul. Waaye la ko symboliser rek mooy tey lieu de mémoire la boo xam ne ñu ngi ko fa def. Ñu Yàlla dafa def sutura, 2017 ci la Daar al Buraq juddu, di maison d'édition boo xam ni keroog ba ñuy ñëw Sénégal, radiyallahu anhu, Serigne Abdou Aziz Al Amin, Boobu ma nga nekk ca France.
Radiyallahu anhu.
Ñu wax ko yéene bi ñu am, mu ne ñu nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum daf ñu daan wax ni dee leen am ité ba kër gi lu mu soxla rek ñu bañ koo roy, bañ koo toppandoo, mu doon lu original loo xam ni kër gi dana ko soxla ci wàllu jumtukaay, ngeen fexe ba indi ko. Bi Yàlla defee it ñu ñëw Sénégal, ñu ñëw, daf ñu joxoon benn orientation ci gis-gisu nitu Yàlla. Mu ne ñu lii ngeen di dugg di projet bii ngeen bëgg a taxawal, du pour benn famille, du pour benn clan, umma islam bi yépp ñoo ko moom. Kon fexe leen ba dem ci ñëpp. Ci lañ dem ci sëriñ Cheikh Siri Maxtaar radiyallahu anhu. Keroog ndeysaan sëñ Ahmad Badawi, yow mii sax yaa dem ba Touba, def si ay jéego, dem seeti leen, yóbbu leen seen carte, ñoom it ñu ñëw fa. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niass ca Medina Baye, yàlla na Yàlla yokk leeram, Cerno Madani Tall ak mbooleem kilifa diine yi, jàpp ni lii ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Ba Yàlla def bi ñu Yàlla suturaale ci wàllu liggéey lu ëpp 30 at, ñu gunge boroom xam-xam yu bari ci wàllu moolal leen seen téere. Lii nga gis di diwaanu maam Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, imaam Alxaaji Rawxaan Mbay liggéey ko, Kifaayatu Raabin, Ifhamul Munkirul Jaani, Aljawahir wa Durar bu Cerno Muntaga, Rimaax bu professeur Samba Dieng, Masalikul Jinaan ak yeneeni téere yoo xam ne ci wàllu tariqa bi, traduction Fathu Rabbani, Xisbu Sayfiyu ci français, arabe phonétique. Loolu nekk patrimoine boo xam ne benn turaas boo xam ne bi ñu paree ci yooyu yëpp nag, ci la Yàlla def ministère de la culture am banqaas bi nga xam ne ñoo yore wàllu téere, ñu koy wax direction du livre et de la lecture. Président Macky Sall dénk leen liggéey bii nga xam ne mooy tafsiru Diyaa u Nayrini bii ngay gis, bu maam Alhaji Ahmad Dem bu Sokone, nga xam ne 1949 la ko liggéey. Boo xoolee Cheikh Alhaji Ibrahima Niass amoon na, am na tafsir. Maam Seydil Hadji Malick bind na tafsir, waaye ba léegi génnagul.
Waaye moom it tafsiram nekk 20 volume. Boo demee ci Mauritanie, am na fa tafsir bu fa am. Waaye moom mooy tafsir boo xam def na 20 volume ba noppi nag traversé jamono yu bëri sur le plan politique, de ci Senghor ba ci président Macky Sall lañ si doon mool. Yàlla def biñ ñu dénkee liggéey bi, Yàlla def nag ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne macha Allah, umma islam bi yëpp rafetlu ko. Parce que dafa am norme boo xam ne day mel ni tey wàllu communication wala wàllu tabax, nekkul nu la neex ngay ñëwee rek teg say mool. Mooy li xew léegi, da ngay gis léegi n'importe comment la ñuy tabaxee, tabaxee di màbb, di wadd ci kaw nit ñi. Mool it dafa am norme boo xam ne daf ko war a respecter. Norme boobu bu fekkente ne ci bind bi, yenn saa yi nit naan la defal ma bind bu dijj. Bind bu dijj dafa am ci fuñ ko war a def. Loolu yëpp ay caractéristiques techniques la yoo xam ne Xam-xam la bu ñu war a jàng.
lépp xam-xam bu ñu war a jàng.
Moo tax may wax mbokk yëpp, ma naan leen imprimer ak éditer bokkuñu. Xam nga oustaz, dafa am lu yéeme. Boo xoolee dañu wax ni jumtukaay bi ëpp doole ci àdduna mooy téere.
Mooy téere.
Jumtukaay la pour ndax ban jumtukaay la? Mooy permettre nit ki mën a wesaare xam-xam.
Dëgg la.
Boo xoolee révolution yi mag ci àdduna, boo xoolee le livre rouge bu Mao Zedong, ba muy def révolution Chine, téere bu ndaw la ko def, téere bu tuuti. Radiyallahu anha, soxna Xadi amoon bibliothèque ci këram, dafa yore woon téere boobu. Ñun bi ñuy màgg ci téere la ñu màggee. Mu yore woon téere bu ndaw, ñu tuddee woon ko le livre rouge de Mao. Boo xoolee tamit Kadhafi amoon na téere bu mu tuddee woon le livre vert. Nga xoolit Allahu subhanahu wa taala, Yàlla bi muy naan arrahman allama alqur'ana la jiital, doog a indi xalaxal insaan. Moo lay won ni kon laata Yàlla di bind nit, dafa bind téere.
Dëgg la.
Téere boobu nag, mag ñi ne tuddul téere, mooy tëw a réer.
Tëw a réer.
Xam-xam ba ñuy bañ mu réer, ñu ne nañ ko def ci téere ndax mu bañ a réer, ñu ne téere téeréer.
Loolu la ñuy wax maa kutiba qarra, waaye maa fi safar, loo bind rek sax na fi.
Sax boobu nag dafay wane dayo. Xoolal Allahu subhanahu wa taala buy yónnee, bi mu bindee nit, ni ma ko waxee léegi, arrahman allama alquran. Tey portable boo ubbi rek dafa am téere bu ndaw bu lay wax ni portable mi ngi nii de, waaye la koy defar ak la nekk ci biir yëpp mi ngi ci téere bu ndaw. Te ñu bëri sax dañuy jël téere bi sànni.
Dañ koy sànni, sama classe.
Fekk nit loolu ngay sànni moo ëpp solo sax portable bi, ndax dalay jàngal la nekk ci biir portable bi. Moo tax Yàlla wax ni arrahman allama quran, muy mi ngi lay jàngal nit ci boppam, waaye nag xalaxal insaan doog a jëm ci lan? Allamahul bayaan. Nga xool it ba mu bindee doomu aadama it, xam ni wàcc nit kese ci kaw suuf, ndax dañu wax ni àdduna mënul tegu ci teguwaay fekk diine teguwul ci teguwaay. Yàlla bi muy yónni xam ni il faut xeet bu nekk mu yónnee la benn yonent. Yonent yooyu joxu leen alal. Lan la leen jox? Téere, téere la leen jox. Amana rasulu bima unzila wal muminun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi. Téere yi ñëw. Nga xoolit alquranul karim, Yàlla buy joxoñ, xoolal fële alif lam Zalikal kitab laa rayba fihi.
mim zalikal kitab.
Nga xool kon importance bi nga xam te ne fële boo yëgee ci suratul xalam tamit, ginnaaw bi mu giiñee ci lan? Nuun wa maa yasturun.
wal qalam Est-ce que
Nga xool foofu Yàlla bu demee ak Allahu subhanahu wa taala di giiñ ci xalima ak la muy bind. Loolu kon lu yéeme la.
Wallahi, lu yéeme la. Kon daal boo.